Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi, dugal vidéo nga mën di jot notification yi.
Loolu la Alquran wax ne: laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bilxaqi la tadxulunna almasjid alxarama insha Allahu aminina muxalliqina ru'usakum wa muqassirina la taxaafuuna fa alima ma lam taalamu fa jacala min duni dalika fatxan qariba. Huwa alladi arsala rasulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu ala ddiini kullihi wa kafa billahi shahida. Muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffari ruhamaau baynahum ila axir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nee na ko: danaa dëggal sa gént ci ne danga dugg Masjidul Xaraam ci sama coobare, dugg fa ak sécurité, ngeen wat seeni bopp, ñiy duufu, te du ngeen am dara lu ngeen di ragal, def seen umra ba mu jeex. Loolu ci umratul qada bii la amee. Yàlla moom moo ko digoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax gannaaw umratul qada bi ci la fatxu Makka am. Moo tax Yàlla ne ko: maa la jox diine dëgg, diine joo xam ne dana noti diine yépp, lépp lu di ak mbon dana ko fi génnee ba ñépp xam ne diine lislaam mooy diine dëgg. Yàlla itam moo nangu ne moom mooy yónni yonent bi, waaw, jox ko ay saxaaba yu nga xam ne ay jàmbaar lañu, ak mbaax rek lañu bëgg, ak mbon rek lañu bañ. Ñu ànd ak yonent bi di fàkkal ak mbaax, di xeex ak mbon ba mbon jóge fi, ba keroog leen fa Yàlla jóge jële, ñeneen ñëw wutu leen fa. Mu mel ni ci xew-xew bi di umratul qada dafa am benn mbir moo xamante ni am na ci, ndax jigéen ju ñuy wax Amaaratu bintu sayidi shuhada Hamzatu bnu Abdil Muttalib. Jigéen ju ñuy wax Amaara doom la ci sangu way shahid yi, te moo di Hamzatu bnu Abdil Muttalib. Moom bi baayam dee itam di Hamza, ndax ñu ngi ko rey ca Uhud, moom dafa nekkoon Makkata, dégg nga, ànd ak ndeyam Salma bintu Umays. Ndax dañu wax ne Xuwaytib mi nga xam ne Quraysh yebaloon nañ ko ñuy sàkku ci yonent bi pour mu génn, moom Xuwaytib ñëwul ci yonent bi directement, ci Ali ibnu Abi Talib la jaar. Bi mu ñëwee ci Ali ibnu Abi Talib, mu ne ko: waxal seen àndandoo bi ne ko mu génn dëkk bi, ndax dig bi ñu chartante woon jot na. Bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na ànd ak Ali ibnu Abi Talib, jigéen ju ndaw jooju ñuy wax Amara doom la woon ci Hamzatu ibnu Abdul Muttalib, te baayam faatu woon ci xari Uhud, te mu nekk fële ca Makka. Amara dafa yuuxu Ali ibnu Abi Talib ne ko: yow sama baay tax, yow sama baay tax. Nee na Ali ibnu Abi Talib daa di koy fab. Nee na bi mu ko fabee, mu ñëw jox ko jigéen soxnaam di Fatimatu Zahra, ne ko: jàppal sa doomi bay tax te nga sàmm ko bu baax ba dara bañ koo laal. Bi mu ñëwee moom Ali ibnu Abi Talib ci yonent bi ne ko: ala man natruku ibnata ammina yatima bayna al mushrikin? Mu ne ko: lu tax ñuy bàyyi suñu doomu bàyyi tax bii mu di ab jirim, ñu koy bàyyi yéeféer yu bon yi dëkke Màkka? Kon nag buñ dee génn nañ ko yóbbaale, ndax bàyyi ko fii daal wóorul, mën na fee daj coono yu bari, ndax xamoon nañ ne baayam yow la àndal, te loolu mën na ko jural coono yu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam d'accord ci loolu, wante xëccoo bu rëy daf ci am ci diggante ñeenti saxaaba, ndax Zayd ibnu Xaarisa ak Jaafar ibnu Abi Talib ak Ali ibnu Abi Talib, kenn ku ci nekk bëggoon nga méngoo yore gone googu di Amaara. Waaw, ndax cofeel gu ñu amoon ci baayam di Hamzatu ibnu Abdul Muttalib. Wante Zayd ibnu Xaarisa, lu tax mu ne moom moo yeyoo yar gone gi di Amaara? Ndax daf ne yonent bi: man maa yey ci yar ko, ndax ba ñuy mbokkale ñun waa Màkka, kenn ku ci nekk nga ne ko diwéy sa doomu ndey ci diine, man Hamzatu bnu Abdul Muttalib nga ma boole loon, man ma nekk mbokkam, nekk léppam. Kon nag comme Hamza maa doon frère am ci diine, ñoo bokkoon ndey ak baay ci diine, te yow yaa ñu mbokkale, kon jàpp naa ne man maa gën a yey ci yar doomam gannaaw ba mu faatoo. Loolu la Zayd ibnu Xaritha wax. Wante Jaafar ibnu Abi Talib moom itam dafa wax ne Hamza bàyyi taxam la, te itam Amaara mi nga xamante ni, dégg nga, moo di doomam, soxnaam si muy denc tàntaam la. Soxna soosu nag moo di Asmaa'u bintu Umays, ndax soxnay Hamza ak soxna Jaafar ñoo bokk, ndax seen baay moo di Umays. Mu ni ko kon nag foog naa ne man maa gën a yey ci denc ko. Mu mel ni Ali ibnu Abi Talib moom itam wax na ni moo gën a yey ci denc ndaw si di, maanaam ci yar ko, te moo di ndaw si ñuy wax Amaara. Nee na ndax moom doomu baay taxam la, ndax Hamza ak Abu Talib ñoo bokk benn baay, Abdul Muttalib moo leen jur. Wante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu leen dee àtte, dafa wax ne Jaafar ibnu Abdul Muttalib wala Jaafar ibnu Abi Talib moom moo gën a yey ci denc, ci yar Amaara moomu, ndax daf ci am ñaari cër. Cër bu njëkk bi mooy Hamza baay tëxam la. Cëru ñaareel bi moo di ne soxna si nga xamante ni moom tabarkàlla moom lay denc, tànta la ci moom. Kon jël na ko jox ko Jaafar ibnu Abi Talib, mu tabarkàlla yar gone googu. Mbokk yi, dafa mel ni tabarakallahu waxtu wi dab nañu. Xanaa ñu yemale foofu waxtaan wi rek, incha Allah, ba ajuma jële di ñëw. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Mbokki jullit yi, tey dañu fas yéene waxtaane benn saar, mu di suuratu Tuur. Saar bu yéeme la, ndax li ci nekk ci lu doomu aadama bi mën a waaroo bari na. Doy na ci sëkk exemple. Seydina Umar ibnul Xataab radiallahu anhu mas na dox guddi comme na mu daan def, ndax moom dafa jàppoon ne képp ku nga xam ne Yàlla def na la nga di buur wala nga di président, Yàlla teg na la responsabilité bu rëy, te booba moom moo nekkoon buuru jullit ñi. Yàlla dogal nag moo amoon yitte lool, musuta sàggane daray jullit ñi.
Demoon na ba ñi nga xam ne ñoo doon ay dagam wër ko, ministre yi mu amoon, conseil yi mu amoon yépp, mu jon na doonte doy nanu ko sax, waaye xam na càgganteeg doomu aadama. Loolu taxoon na am na ci mbir yi yoo xamante ni moo ko taxawee woon boppam, ngir bañ rekk ëllëg Yàlla di ko condamné. Loolu taxoon mu daan bàyyi ba suuf sedd, ci sabatul benn baat jibatul, mu jóg di dox ci guddi gi pour mën a xam lan moo xew ci dëkk bi. Moom Seydina Omar daan na def loolu ngir rekk dégg li Yàlla wax ni yéen ñépp sàmm ngeen, te sàmm bu ne daneen la laaj la nga doon sàmm. Looloo taxoon Seydina Omar radiallahu anhu amoon taxawaay boobu. Bis muy dox di dox ba taxaw ci benn fenêtre, dégg benn waay bu nga xam ne mu ngay naafila ca guddi ga, waaye moom waa jooju doon naafila, saar bii la doon tari, te moo di suuratu Tuur. Mu dégg waa ji di wax ne: Bismillahi arrahmani irrahim, wattuuri wa kitaabin mastuur, fi raqin manshur, walbeyti almacmuur, walsaqfi almarfuuc, walbaxri almasjuur, inna cadaaba rabbika la waaqic, ma lahu min daafic. Seydina Omar daal di daanu xëm. Bi mu déggee waa ji tari ba yegg si foofu rek, Seydina Omar daal di daanu xëm. Wala xëm ba ximbaliku, daal di jóg waaxu yegg ba këram toog. Wax nanu ne toog na ay fan yoo xam ne nit ñi ñëw nanu di ko seetsi, foog ne dafa feebar. Ndeke aaya yooyu mu déggoon waa ji doon ko jàng moo ko tax a xëm. Aaya yooyu nag Yàlla daf ci giñ ne: man Yàlla maa ngi giñ ci tuuru Sinaay, mu di wa tuuri, maa ngi giñ ci tuuru Sinaay. Tuuru Sinaay nag mooy montagne ba Yàlla doon waxtaaneek Sayyiduna Musa alayhi salaam, moo tudd Tuur. Yàlla giñ na ci montagne boobu. Wa kitaabi mastuur, mu giñ itam ci alquran ji nga xam ne dañu ko bind. Fii raqi manchuur, alquran ji nga xam ne dañu ko bind ci der. Ba mu ca giñee ba noppi, mu dellu giñ ci baytul maamuur, mu ne wal baytul maamuur, te moo di kaaba gi gën a rëy te mu féete ca asamaanu juróom-ñaar. Mu dellu giñ moom Yàlla ci asamaan, ne wa saqfil marfuu, mooy asamaan si nga xam ne Yàlla ko yëkkati mu tiim di suñu plafond. Xëy na ñun xamuñu valeur ba, waaye Yàlla mi ko xam moom giñ na ca. Mu dellu giñ moom Yàlla ci li ñuy tuddee albaxril masjuur, mu ne wal bayt wal baxril masjuur. Ñu ne moo di géej yi nga xam ne Yàlla daf ci duy ndox ba mu fees, te boo ko jubee nga gis na ndox ma di tëbee. Kàttanu Yàlla googu, Yàlla giñ na ci kàttanam googu, ci xéewal gi nga xamante ni def na ko ci géej ak kàttan gi mu am. Ñii ne déedéet, wal baxril masjuur, dañu ne suufu arash Yàlla denc na fa ndox moo xam ne bu àdduna bi Tukkee ba nit ñépp faatu, mu di wal buftu bu njëkk ba, xam ne bu ko malaaka mi ëffee ñéppay faatu, dara luy dund dootul nekkati ci kaw suuf. Wax neen ne bu Yàlla bëggee nit ñi dekki, ndox moomu mu denc ci suufu arash lay wàccee. Ndox moomu bu wàccee nag nekk espèce su taw. Taw boobu nag su wàccee ci la nit ñi di dekkiwaat. Wax neen ne ndox moomu la Yàlla tuddee al bahrul masjuur. Bi Yàlla giñee ci yooyu ba noppi, lu ko taxoon a giñ moo di ne moom Yàlla giñ na ne inna adaba rabbika la waaqi. Yow Muhammad, maa ngi lay waatal man Yàlla ne sa mbugalu boroom dana tàbbi, luy am la de. Bu ko sàggane yee ci jullit ñi, na nga leen wax ne leen sama mbugal dana ñëw te ma lahu min daafi, amul dara lu ko mën a défendre, amul dara lu mën a tee mbugalu Yàlla ñëw. Yàlla mbugalu moomu muy wax ne danaa leen lakk ci safara ba ngeen xëm, ñu wutalaat leen yeneen der yu bees, bindaat leen beneen bind bu bees, dugalaat leen ci safara mu lakk leen ba ngeen xëm. Bu ngeen xamee, ñu bindaat leen beneen bind bu bees, dugalaat leen ci safara mu lakk leen ba ngeen xëm. Safara soo xamante ni dafay wàjj nit ki, safara su ñàng. Yàlla nettali ko ci Alquran ak ya fa nekk ci xeeti mbugal, ci xeeti naan yu salte, tabarkàlla, fitna nit ñu bari ña fa nekk ak malaaka yay dankaloo ak ñoom ci biir safara, xeetu toroxal bi ñuy toroxal ña fa dugg, doyadal bu ñu leen di doyadal, la fa nekk ci mbugal yépp Yàlla wax ko. Yàlla nee na yonent bi mbugal la moo xam ne dana ñëw te man mi ko wax duma kaf. Kon nag bu leen foye sama kàddu, foog ne dama wax noonu rek. Léeg-léeg nit di wax naa Yàlla du lakk kenn, ndax Yàlla boroom yërmande la. Te yow miy dund ci kaw suuf nga gis fi kër goo xam ne lakk na ba jeex tàkk, te ñi ca nekkoon kenn génnul fa, lañu lakk ba xëm. Waaw, segam Yàlla nag mooy seetaan ñuy lakk ci tabarkàlla kër ba jeex tàkk. Am na ñoo xam ne ay miina leen lakk, am na ñoo xam ne ay bomba leen lakk ba ñu jeex tàkk, am na ñoo xam ne ci oto la ñu dugg, oto ba tàkk, ñu lakk ca biir oto ba ba jeex. Loolu lépp ay misaal la yu nit ñi teg seen bët ci àdduna. Kon boo taxawee ne Yàlla du lakk kenn, Yàlla ab jullit la du lakk, waaye ku ko jaamuwul ëllëg mu lakk la. Moo tax Seydina Omar bi mu déggee Yàlla giñ ci yu màgg yooyu ba noppi ne mbugalam dana ñëw te amul dara lu mën a tee mu ñëw, Seydina Omar dafa xëm. Waaw, Seydina Omar dafa xam. Yàlla itam, comme ni ñu ko waxee, bettul kenn, ndax su fekkoonte ni dundu àdduna, comme ni mu ko waxee ci Suratul Mulk, examen la rek boo xam ne képp kuy dund soo xasee majeur rek jox neen la sa bic ak sa feuille, bokk nga léegi ci examen bi. Benn nag nga góorgóorlu ba at mi dugg aljanna, wala nga yàccaaral nag ba tabarkàlla échec dugg safara, wal iyaadu billah. Mu mel ni nag examen boobu Yàlla yéene na jullit ñi at mi ci loolo tax ba mu indee laaj yi dafa teg réponse yi ci wetam. Laaj bu ne mu ne la lii mooy tontoom, laaj bu ne mu ne la lii mooy tontoom. Noonu la Yàlla doxalee ak ñun, ndax bim ñu waxee àjjana ne kërug teraanga la, kërug xéewal la, wax nañu fi ñu mën a jaar ba dugg fa.
Bi ñu waxee safara ne këru mbugal la, këru fitna la, wax nanu itam fi ñu mën a jaar ba teggi ko, moytandiku ko. Kon nag Yàlla wàcc na, muy wax moom Borom bi subhanahu wa taala, di nettali yonent bi bis boobu nga xam ne moo di yowmal xiyaam na mu mel. Mu ne ko: yowma tamuru samaau mawra, bis la boo xam ne asamaan dana ci yëngu yëngu gu tar, ndax dañuy ubbi asamaan si, foo xool rekk mu di bunt, malaaka yi di wàccee ci kaw di jëm si ci suuf. Di yowma tamuru samaau mawra. Nee na bis la boo xam ne itam wa tasirul jibaalu sayra. Nee na montagne yi dañuy mel ni dañuy dox. Lu tax? Ndax Yàlla koy mokkal ci kattanam ba mu nekk poussière buy naaw. Soo ko séenee foog ne tabarkàlla montagne bu taxaw la, ndeke ñunux la. Soo demee doo fa fekk montagne. Yàlla nee na fa waylun yawma idin lil mukadibin, bugal mu tar ci bis boobu di yowmal qiyaam ñeel na ñi weddi woon Yàlla, weddi bisu taxawaay ba. Am na ñoo xam ne fii ci àdduna gëmuñu ne Yàlla am na, matériel rek lañu gëm, fu ñu jaar ba dund rek lañu gëm, plaisir rek lañu gëm, bànneex rek lañu gëm, waaye gëmuñu Yàlla, faalewuñ ko ci dara. Gëmuñu itam ne bis dana ñëw lépp lu ñu nekkee woon ci àdduna Yàlla réglé leen ko, la ca gën a rëy ba ca la ca gën a tuuti, te du ca bàyyi dara. Yàlla nag nee na bis boobu bu ñëwee, nee na ñi muy duma di leen toroxal di leen mbugal moo di ña weddi woon bis bi. Moo di ñan? Yàlla ne alladina hum fi xawdin yalaabuun, moo di ña nga xamante ni dañu nuuroon rekk ci dàggasante, waaw, werante rek. Foo leen fekk rek ñu ngi werante di saxal ne
lu ñu mën a indi ci seeni idéologie ne lu jiitu ñuy découvrir Amérique, lu jiitu ñuy découvrir Amérique, ku weddi woon itam, ku demoon ba découvrir Amérique ci jamono boobu, ñëw wax ko aw nit ne leen am na continent bu ñuy wax Amérique te booba kenn xamu ko, ñooña weddi ko. Weddi ga ñu weddi Amérique taxul Amérique bañ a am. Kon bu yonent bi xamee Yàlla, ñëw informer nit ñi ne leen Yàlla am na, suñu ko weddee itam teewul Yàlla am na. Suñu weddee bis penc ba itam teewul ne bis boobu am na, dana ñëw. Kon ku ko gëm sa chance la, ku ko gëmul itam tabarkàlla ñu xam ne rek sa ñàkk chance la. Borom bi subhanahu wa taala wax ni yawma yudacuuna ila naari jahannama daa. Nee na bis la boo xam ne ñooñu weddi woon Yàlla danañu leen pamti pamte, di leen bëmëx jëme leen ci safara woowu nga xam ne mu ngay jër-jëri, safara wu tàng woowu. Malaaka yaa ngi pamti pamte yéeféer yi ak moykat yi, di leen ci dugal, di leen bëmëx ci force nag, naan leen hadihi naaru lati kuntum biha tukadibuun, safara si ngeen doon weddi ci àdduna naan amul, safara saa ngi nag tey dangeen ci dugg force te kenn mënu ci dara. Hadihi naaru, safara saa ngi, allati mooy safara sa nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tukadibuuna daan ko weddi.
Kuntum nekkoon ngeen, tukadibuuna biha, daan ko weddi. Waaw, daan weddi safara ne amul. Kon nag safara saa ngi, dugg leen ci biir. Loolu malaaka yi ñoo koy wax yéeféer yi, di leen yëjji, di leen ñaawal, di leen moke. Mu mel ni borom bi subhanahu wa taala ci yërmandeem ak ñeewanteem ci jaam yi, képp ku nga xam ne Yàlla defal na la hidaaya, nga am chance su jub, foo toll rekk war nga sant sa borom. Sant Yàlla nag du alhamdulillah. Sant Yàlla moo di nga sax dàkk ci ay ndigalam, moytandiku ay tereem. Loolu moo di sant Yàlla. Te lim la digal itam, loo ca mën a dolli rekk nga dolli ko ci. Moo tax malaaka yi naan leen: afa sixrun hada am antum la tubsiruun? Waaw, ndax lii bokk ay nax la? Ndax bañ leen ko dee wax ci àdduna dañ leen doon nax wala déet? Xanaa gisu leen safara si? Xool leen ak seen bët, safara saa ngi. Am antum la tubsirun, wala du ngeen gis? Xam nga nit koo xam ne yar ba nga koy dóor saf na, boo ko koy dóor ba pare naan ko ndax yar bi saf na. Waaw, yéefir yi la leen tiitloo mooy ñàngaayu safara. Ba pare malaaka yi naan leen ndax gisu leen safara si? Ñoom koy gis neen ko bu baax. Moo tax seen bët ba ñu ko xullee xefuñu. Waaw, xam nga ko jàq ñaare du xef. Malaaka yi naan leen: islawha fasbiru aw la tasbiru sawaun alaykum innama tujzawna ma kuntum taamaluun. Malaaka yi naan leen: islawha, lakk leen ci safara, jaaru leen ci, jaaru leen ci. Su ko defee nag fasbiru, ngeen am nag jomu muñ ko. Comme yéen a ko weddi woon ci àdduna, am leen nag jomu muñ tàngooru safara wi. Waaw, su ngeen amul jom ja itam bañ koo muñ, sawaun aleykum, muñ geeg ñàkk gee muñ daal ñoo moo yem ci yéen. Mu ngoog daal, yéen a ko weddi woon. Li olof di wax naan yaa ko sombi yaa koy naan, yéen a ko sombi woon ci àdduna, weddi ko, Yàlla wax ngeen foog ne day caaxaan. Kon nag ngeen muñ ak ñàkk muñu ci yéen ci yem. Tey moom du ngeen génn ci safara wi, safaraw naqar, safaraw tiis, safara fitna ba abadan. Moo tax Yàlla ne innama tujzawna ma kuntum taamaluun. Moom kay tey dañ leen di fay rekk la ngeen liggéeyoon ci àdduna, duñ leen tooñ. Xam nga Yàlla ko maandu la. Moo tax mag ñi bu ñu dee ñaan dañu naan Yàlla na ñu Yàlla àtte ci yërmandeem, bañ ñoo àtte ci maandoom. Wante yéeféer yi de ñoom, yal nañu ci Yàlla génne te génne ci képp ku dib jullit. Yéeféer yi de Yàlla fay na leen ci maandoom. Moo tax malaaka yi ne leen innama tujzawna ma kuntum taamaluun. Yéen kay la ngeen jëfoon rek leen leen fay. Bàkkaar yu rëy ya ngeen nekkee woon, rey nit, naan sàngara, carte, fen. Waaw, ngay gis tubaab bi léegi lim ñu jàngal, fexe neen ba laïcité bi ñu tëral génne neen ci loxo diine. Soo dee wut alal ñu ne la noo ko amee baax na, soo dee jaay sàngara baax na, bu dee jigéen ji bu dee njaalo ñu ne baax na, tabarkàlla. Su fekkente ni da ngay carte sax ñu ne la baax na, soo dee jaay drogue, xëy na drogue bi sax léegi tabarkàlla am na yuñ ci tëral. Waaw, wante ñoom daal dañ naan la noo ko mën a amee rek baax na. Soo dee politicien ñu ne la boo fenee itam ba jàll baax na, te bàkkaar yépp fene ci gën a rëy. Waaw, nitu Yàlla du fen, ndax dañ ne wëlu yu bu fenee sax ñu rekki ko. Ñu ne la kon nag yow politique bi ngay def Fen ñaawu ci, wor ñaawu ci. Waaw, fen ñaawu ci, wor ñaawu ci, rambaaj itam ñaawu ci. Waaw, ngay gis ci wàllu politique koo xamante ni tabarkàlla la ko partem sant moo di rambaaje rek ba tas tabarkàlla parti jàmbur. Rambaaje du tege lu dul ci fen, te yonent bi nee na annamaamu la yadxulul janna, nee na ab rambaaj moom du dugg aljanna. Kon soo dee wut alal, na nga xam ne yow jullit bi nekkuloo ku libre, l'islam moo la conditionné. Soo dee politique itam, nga xam ne nekkuloo ku libre, l'islam moo la conditionné. Moo tax innama tujzawna ma kuntum taamaluun. Yàlla na ci Yàlla musal képp ku dub jullit ci jëflante boobu nga xam ne dox na diggante Borom bi subhanahu wa taala ak yéeféer yooyu nga xam ne weddi woon neen bis penc bi.